Alors, naka ngay jàngatee, ban lecture ngay andi ci ñaari sorties yooyu?
Maa ngi commencé ci Jomaay. Déglu naa li mu wax. Buñ la dénkee, ay waxi kese du defar, jëf mooy defar.
Dëgg la.
Ni ma ko déggee, dafa mel na dafa bëgg a nekk nit ku dëggu, dafa bëgg a tëdde njaaxaanaay, te dafa bëgg a doxal yoon bi nga xam moom lépp loolu lañ koy xaaree, ndax dafa falu mu taxaw yëkkati loxoom waat ni dinaa doxal ci kanamu doomu aadama yi ak ci kanamu sunu borom.
Absolument.
Te li ma ëppal njariñ, ma gën ci insister bu may wax ak yéen tey, mooy waxi sunu borom, parce que dafa bëri plateforme yi lu ne ñi ko di ko wax di ko def, te nit ñi duñ ci boole Yàlla mi nga xam ne moo nu fi indi, am lu mu nu sas, am nu ñu war a doxalante ci réew mi, am nu ñu war a doxalante ci suñu diggante. Te mel na loolu dañ ko falang ba defee ni lu nu neex war nañ koo def. Li mu wax, bu fekkee dëgg la ci moom, na ko jëfe. Xam nga fu muy doore?
Waaw.
Ña nekk ca kaso ba, na leen génne lundi, bu mu leen fa fekk. Ñu ne ah, kii de li mu wax dëgg la. Parce que dama gisul lu tax ñi leen di jàpp di leen tëj, ñoo xam ni dawuñu, demuñu fenn, ñi ngi toog fii war a nekk ak seeni njaboot. Jëlal seen passeport, bàyyi leen ñu nekk seen biir njaboot te enquête yi mën a continuer. Parce que tëj gi ñu leen tëj doonul lu dul bëgg leen a fitnaal ak bëgg leen a toroxal. Te lii gën a bon ci ko suuf mooy di toroxal doomu aadama. Yàlla rëbb na kuy toroxal doomu aadama. Te nag maa ngi koy wax lenn, am na sas boo xam ni sas bu rëy la.
Bu rëy.
Gis nga sasam bi mooy lii muy def ak ni mu yoree réew mi, te Yàlla la neex mu nekk fi, Yàlla la tànn. Am na ku fi taxoon di wax lu ne, wax na ko nu ne, jàllarbe na ko, Yàlla wër ko, wër ko ndomb, jëm jëli moom Jomaay, teg ko, xamal ko ni moom mii la. Ndax Yàlla sunu borom dafa wax ni maay seet ku ma neex ma fal ko, na may doxe ak fa may jaar ba fal ko, maa ko xam.
Tout à fait.
Ca njëlbeel, ca fin ba, ca Alxuraan, mu ni ba bis bu jeexee dama koy buddi. Waxul dama ko fay jële de, baatu buddi la wax. Kon boog moom mi fi ne na xam ni nañ ko buddi, waaye na góorgóorlu ba bis buddi ba buy am na rafet.
Na rafet.
Te bu mu metti, parce que doomu aadama kenn du ko toroxal. Booy doxal, na nga doxal loo xam ni dañ koy mën a xool, xam ni lii tegu na ci yoon. Parce que mooy yoon. Damay dégg ci wax yi ñi naan Sonko moo joxe ordre, moo PM, moom la ñuy tëjal. Xoolal ki yore signature bi, te bu nee def leen ñi def, kenn kenn kese la ci dëkk bi, muy moom Jomaay.
Le président.
Su ko neexee suba mu woo procureur bi, ni ko ñii génneel ma leen ñu dem seen kër te ngeen continuer enquête bi.
Donc il peut
Moom laay waxal moom Jomaay, na ko dindi, ndax dina jàkkaarloog sunu borom, dina dugg bàmmeel, te benn bu ne dina ko leeral sunu borom. Te nag kaay ma yëgal la, nga jël doomu aadama teg ko ci barab lu mat waxtu ci lu dul coobareem, googu tiis ak boobu àq xajul ci kenn. Rawatina la nga tàggale kook sa njaboot, dugal ko ci ay du yoon. Sénégal dafa doon réew moo xam ne réew suturaal doomu aadama lañ. Loolu ña ngi ko jànge ca maam yi, ndax maam yi dañoo jàngal nu ñuy suturaale doomu aadama, nu ñu koy armaale. Am na ñu fi jaaroon jàngal nu nan la ñuy jokkalante ak nan la ñuy respectante. Boo ko xoolee, ma nga doore woon, maa ngi koy mën a commencé ci ku mel na Sëñ Touba, wala sax ñu ko ak Alaaji Malick. Gis nga niñ doon jokkalante ak nit ñi di leen jàngal, bañ nañ ko ba ñoom ci seen biir. Boo koy seet, bu ñu daan mu xaddamal wala ñuy seex, seetuñu ma Sàmba la wala fii la jóge wala fee la jóge, parce que li leen ñoroon moo doon boole doomu aadama yi. Ñu yar nit ñi, jàngal nañu nu ñuy dëkke. Ay nit ñoo bëgg koy yàq, loolu buñ ko nangu. Kon mbokk Jomaay, li mu wax te ni dafa bu dee dëgg ci moom, ci aqulaay je maa ngi koy conseillé ñii ñu tëj nañ fa génn. Parce que man lii yëpp suivre naa ko, gisuma ci lenn lu tax ñu war leen a dugal ca kaso ba di leen fa téye. Loolu du yoon. Keneen ki nag moom, lenn dong moo nekk ci boppam naqari ko, mooy li mu jiitewul réew mi. Loolu Yàllaa ko yor. Jàllar bi yeeg intimidation yeeg yii muy def yëpp amul njariñ. Wolof nag am na lu muy wax: bët la koy fat du ko gis.
Du ko gis de, waaw.
Te am na beneen baat bu wolof wax. Nee na géwal bu nar a dee ci xare, lu mu jiin xeeb ko. Na moytu, parce que Sénégal dafa doon réew moo xam ni yamut ak benn réew. Fii dafa am beneen réalité. Boo doon xool histoire Sénégal, doonu réew moo xam dañ koy nootu ko falam falam. Non, non, loolu amu fi. Kon boog yii muy calcul ak di ko def, na ko fab teg fële. Daa am lu mu waxoon ni dana ko def ci réew mi, loolu la ñuy xaar ci moom, muy liggéey. Parce que bañ koy fal, nit ku buñ koy fal da ngaa wax lu tax ñu fal la, loola na ko def. Waaye nekk fi di xoqatal ak nañ ko tëj ak nañ ko léeg, nañ ko laa, nañ ko bàyyi. Beneen bi nag mooy aussi procureur bi. Procureur bi moom itam na ragal Yàlla.
Te xam ne bis dina taxaw te lu mu àtte woon mu signé ko, sunu borom dina ko laaj. Lii may wax nag, mën nañ koo sofental naa ay affaires yoo waxe am. Day ñëw nag.
Waaw waaw
Dina ñëw parce que dafa am yoo xam boo ko dee def ci kaw suuf, di nga ko gis ci kaw fii ci kaw suuf te di nga ko gis ci biir bàmmeel. Fii nga koy jëkk a gisee. Dara jaru ko fi. Kër gu rafet jaru ko, ay milliards jaru ko, dara jaru ko. Parce que àdduna dafa gàtt. Ngay fab nit ñi di leen fitnaal, di leen tëj parce que da ngay seetlu neex ma Sàmba wala ma Demba, tegul fenn.
Donc stabilité bi président woote, su ma la déggee, mi ngi war a mën a njëkkee ci mu libérer.
Na leen libéré.
Ñi ñuy jàppee ne ay détenus politiques.
Su man la lundi duñu fanaan prison. Te ba pare ñu continuer di leen def ay enquête, bu dee ay enquête am na.
C'est ça.
Te ñu defar ko ci ragal Yàlla. Parce que nit ñi mënoo xool nit parce que da ngaa yore sa signature te boo ko defee ñu tëj ko rek nga jàpp ko tëj ko. Teguwul fenn. Je suis de très près l'affaire de Gadiaga, l'affaire de na mu tuddati, Bachir. Ñoom ñëpp maa ngi leen di suivre.
Dinañ ñëw sax ci seen cas, incha Allah.
Lépp laay suivre. Seen bu dee ci droit lañ ko teg, respecté wuñu droit. Parce que nag kaay may la leen dàq ñoo jàng nit ñi li nekk ci téere yi xam nañ ko. Fii saa ka gën a dof sax boo ko laajee mu xam luy dëgg ak lu dul dëgg. Kon boog waxuma la nag, ñëpp xam nañu li muy doon. Nanu ragal Yàlla ci li ñuy def. Te xam ne danañ fi mas a am way woo xam ne nañu góorgóorlu ba way wa du doon way woo xam fu ñu ko tuddee ñi gaññe. Kon nañu góorgóorlu te bàyyi seen yi ñuy def lépp ñu teg ko ci yoon. Di wut politicien boo xam ni fële la jógee, yow nga jàng bay bëgg a dee, seen ndey yar la, jàngal la, nga am xam-xam, dem ba nekk magistrat, génn dox ba tasee ko policier mu lay politicien mu lay tegloo yoo xam ne du yoon, war nga koo sóoraale. Da lay utiliser te bis bu paree dem na yoonam. Ana ñi fi nekkoon lañ leen doon defloo? Ñoom ñëpp dem nañu. Kon boog justice bi du fowukaay. Parce que justice dafa am doole ci am réew. Te am na noo koy doxalee, day dem ba nit ñi duutuñu respecter justice bi. Te loolu war naa mën a ñàkk daal. Waaw, kon boog loolu mooy sama wax.
Très bien. Alors René, naka nga jàngatee posture deux autorités yi nekk à la tête de ce pays, moo xam le président et le premier ministre? Gis nañ ñaari sorties, ku ci nekk ak fa nga waxee. Bu ñu ci doon def lecture, lan la?
Man, d'abord, je me pose certaines questions. Est-ce que réellement le peuple peut-il accepter ou comprendre cette DHI que nous avons? Parce qu'on a deux rois à la tête d'un État. Et ça, c'est impossible. Soo jëlee discours Ousmane Sonko, d'abord dans son discours, pour man mu ko jëlee, je le prends sous l'angle de la perception. Et dans la perception, il y a deux indicateurs: négatif, positif. Positif mooy lan? C'est-à-dire qu'il a une armée de jeunes ñoo xam ne lu mu wax rek loolu la gars yi di def. La preuve, on a vu quand le président Bassirou Diomaye Faye mu nommé ay nit, seen DG ministre jënn attaqué ko. Ni gis ku mel ni keroog comme le porte-parole de la présidence, mooy Ousseynou Ly. Mu def benn tweet: "Joyeux anniversaire." Booy neex nga yéex. Saaga ko, wax ko. Man, je me dis, qu'est-ce qu'on a fait au bon Dieu pour mériter ces gens-là? C'est-à-dire que le discours d'Ousmane Sonko, c'est comme si l'intelligence s'est rabaissée pour être la servante de la médiocrité. Parce qu'aujourd'hui, on est à l'ère de la médiocrité avec le PASTEF. Parce que mënuma comprendre, moom, il a vendu du rêve à ces jeunes. Aujourd'hui, ces rêves, c'est la dissolution totale. Na gis ku mel ni comme le président Bassirou Diomaye Faye. Est-ce que moom, aujourd'hui, il est prêt à accepter d'être sous l'ordre, sous le dictat du premier ministre Ousmane Sonko? Parce que les gens disent que Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Et aujourd'hui, on a vu autre chose. Ousmane Sonko, comme l'a dit le doyen, ñëpp xam ni ko moom lu mu intéressé rek mooy le pouvoir. Parce que il a dit boobu nekkee Cap Manuel, dafa waxtaan ak Diomaye, mu jékki-jékki mu ut seede. Seede pour lan la? Pour lu ñuy tënk ëllëg su kooku war a bañ day leer. Te ñëpp xam ni tamit Dieu l'a dit dans le Coran, il y a des signes annonciateurs de l'arrivée de quelque chose. C'est-à-dire que ñun tey mënuñu wax leneen loo xam ne gëmuñu ko. Lu am rek mooy par rapport au pouvoir. Te lu ñu gis rek moom bëggul dem fii ba 5 ans, dafa bëgg léegi-léegi Diomaye jox pouvoir bi. L'erreur du président Bassirou Diomaye Faye mooy lan? Mu ne man dama yéene.
Sauf que Diomaye la ñu fal, faluñu Ousmane Sonko.
Mais Diomaye la Mais Diomaye la gars yi fal.
C'est le président de la République.
Mais aujourd'hui, ñun, on doit être des sentinelles pour sauvegarder nos acquis. On n'a pas eu le président Bassirou Diomaye Faye, mais on doit le protéger. On doit le sauver de ces gens-là. Parce que tey dafa mel ni comme ñoom seen biir li balaa may dee ñu wax parti état, ils savent même pas la définition du parti état. Te loolu, c'est extrêmement dangereux et grave. C'est fini depuis le culte de la personnalité en 1953 par Staline. Tey soo demee dans d'autres pays, peut-être le voyage qu'il a fait en Chine. Man, je connais beaucoup sur la Chine parce que dama gëm, j'ai une déformation guévariste marxiste, donc xam naa ay Mao Zedong, xam naa le livre rouge, tout ça. Mais tey Chine ak Sénégal, c'est diamétralement opposé. Dans les années 1958, nos grands-parents, ils partaient en Russie, ils partaient en Roumanie, ils partaient en Chine.